Ñëpp fi laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simb leex mu wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne yërmaane yaay ci doom ci dëgg dëgg ñoo ngi koy nemmeekoo ci ki nga xamante ni mooy ki la jur sa yaay àqan. Xoolal man kii li mu def moo yéeme te doy waar. Ndaw si ca Faas, yëgle kaay gi ne xale bu am 3 at képp rek dong moo fësal yéeneem ci kaw lal bi, maanaam kakaa ci kaw lal bi. Waaw, dem ca ginnaaw kër tante ji daal di koo jàpp, wulli ko, wulle wulle wulli ba damm ñaari loxo ya. Moo ndax bu ko juróon dina ko def nii? Jaaxle na. Libération yëgle kaay ne ma ci explosion mine ba libéré nañ ca juróomi nit yoo xamante ne chef de village ub jàbbu joor frontière ca la bokk. Ñii bëgg a bokk ci élection yi présidentielle yi nii suuf. Yëgle kaay gi ne waaye parrainage yi te ab tameem di segg ëpp law. Xam nga xëccal mbaalu jën dëgg lay doxeek ñu bari laa la wax. Yëgle kaay gi ne ma Conseil constitutionnel ma ngay continuer nag ay contrôle des parrainage am. Ubbil yéene kaay bi, Karim Wade ak Habib Sy, yëgle kaay gi ne ñoom ci seen jëmi bopp jàll nañ, passé nañ. Libération yëgle kaay ni ma seen jàll gi bett nañu bare bari ci réew mi. Kaay ma li ma la ma ne ko waxal tur ya, mu ne ma Mamadou Lamine Diallo, John Boun Abdoulaye, Aly Ngouille Ndiaye, Malick Gakou, Serigne Gueye Diop ak Souleymane Ndéné Ndiaye. Ñoom ñëpp nee nañ leen dem leen defaru jiwaat. Kaay ma wax la, kaay ma wax la, ñii de moom mën nañoo génne seenum xel ci élection yi ñoom, ndax bokkatunu awut. Yëgle kaay gi ne Mamadou Diop Decroix, docteur Babacar Diop bu Thiès kaay, Thione Niang, Adama Faye, El Hadji Ibrahima Sall, ñoom ñëpp taxaw nañu. Direct News yëgle kaay ndigal ni ma waaw waaw, Karim Wade ak Habib Sy kay jàll nañu. Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Malick Gakou, Mamadou Lamine Diallo, ñoom ñëpp nga ca deuxième tour. Waaye Souleymane Ndéné Ndiaye mi ngi ci ay xat-xat de. Decroix ak Adama Faye moom dañ leen a recalé. Le Quotidien yëgle kaay ne ma le plan B de Sonko, Habib Sy, waaw, le cheval de Troie. Ma ni ko nga ni, mu ni ma Habib Sy ci jëmi boppam, xam nga ñan ñoo ko parrainé? Député patriote yi. Te nee na leen bu candidature Sonko bokkee jàllee day effacé wu. Enquête yëgle kaay ni ma ci vérification parrainage yi lee am na ñoo xamante ni de doublon yooyu leen di bëgg a rey la. Yëgle kaay gi ni ma démb amul benn benn candidat boo xamante ni validé na parrainage citoyen yi. Mboole seen 20 candidat à la candidature yi, amul kenn ku ko ci validé. Gis nga Karim mii ñuy wax ak Habib Sy, ñoom ci seen jëmi bopp amuñu benn jafe-jafe. Ndax lan? Parrainage parlementaire yi. Man da ca dëgg dëgg doublon yi ci réew mi ma jaaxal. Parrainel kii, parrainé kee, mbaa parrainé parrainé waat moo lii lu mu. Les Échos yëgle kaay ni ma Karim ak Habib Sy jàll nañ, waaye six ténors ñoo nekk en sursis. 13 ci ñoom boddi nañu leen, génne nañ leen, nee na leen bokkatu leen. Te ña nga xamante ne ñoom la ñu aawut, Les Échos yëgle kaay ni ma meerub Thiès kaay bii ca la bokk, Thione Niang ca la bokk, Decroix ca la bokk, El Hadji Ibrahima Sall ca la bokk, Adama Faye ca la bokk. Le Point ak ci yëgle kaay di ma Marème Faye Sall génn bi nga xamante ne moom lay génn ka génnaat, ana lan moo ko waral? Ana lan moo tax muy dem? Ana lan lay wër? Yëgle kaay gi ne dafa samp laajam di laaj de ginnaaw grand bal bi, ginnaaw Youssou Ndour ci jëmi boppam moom dem na ca soirée Carlou D ba, moo ndax day savourer après pouvoir beem lu mu doon. Yëgle kaay bay laaj de lu ci am ba des daal, moom génnam yi jur na ay wax yu baree bari. Critique yëgle kaay ni ma moom Marème Faye Sall aw turam di riir fa Fatick. Ubbil yéene kaay bi, hôpital régional ba turam moom lañ ko jox. Grand panel yëgle kaay ni ma Macky immortalise son épouse, l'hôpital Fatick porte le nom de Marème Faye Sall. Maa la ko wax, cey bi la hôpital aw turam lay wuyoo. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma ñëwaatal ci parrainage yi, Habib Sy validé na ak 13 députés yi Sonko. Babacar Diop moom écarté nañ ko ci élection yi présidentielle yi. Élection yi présidentielle yi jigéen ñi, moo ndax Mimi Touré ak Anta Babacar Ngom dina sauver li nga xamante ni moo di seen honneur. Li Quotidien yëgle kaay ni ma Karim Wade jàll na, Boun Dionne en sursis. L'Observateur yëgle kaay ni ma Sonko ak Mame Mbaye Niang, le combat final moom la ñu nar a nemmeeku de ci wàllum justice la. Laas yëgle kaay ni ma audience suprême pour Sonko, affaire diffamation contre Mame Mbaye Niang. Le Public yëgle kaay ni ma alxames bi alxames judiciaire dëgg lees ko mën a dippee pour les patriotes en quête de d'éligibilité ngir mën a bokk. Bassirou Diomaye Faye ci jëmi boppam ca course parrainage. Ousmane Sonko combat ak Mame Mbaye Niang wéetétété tey la lépp di leer naññ ni aw bëccëg. Xuma kan waaye teqatalu parrainage moom mucc na ci moom Karim Meïssa Wade ci jëmi boppam jàll na. Tribune yëgle kaay ne ma Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp ci jëmi boppam mayul dara njiitu réew mi président Macky Sall. Bougane descend en flamme Macky et propose tekki. Yëgle kaay gi ni ma xoolal ma 98% des leaders. Bougane ay wax de ñi ma wunoo wax mbaa ñu àddu ci li nga xamante ni moo di discours président Macky Sall bi lee, ndax lan? Ragal rek ñu rekale leen, ragal état bu parrainage yi. Bougane Gueye Dany ngay wax naan Macky Sall du yàlla, du demi yàlla. Dem na balaa s'il peut m'éliminer, libre à lui. Te naan ku ne xam na ci réew mi askan sunu gaal ki ñu nekk ni Gëm Sa Bopp daa liggéey liggéey bu mucc ay, liggéey bu am doole ci wàllum parrainage. Maa la ko wax, Bougane Gueye Dany fi ne nii assurance dëgg lay demee. Li ma la mën a xamal daal ci contrôle parrainage au Conseil constitutionnel bi ci jëmi boppam, ci 20 dossiers yi laa la wax, ñaar la ni ci jël, 6 at mi au second tour, ñi ci des ñëpp des leen a ajourné laa bu doon bag la duñu dem fenn. Doublon yee leen di bëgg a rey. Yëgle kaay gi ne ma Habib Sy nag moom ak Karim Wade parrainage député yee leen sauvé. Ci joojale jamono Khalifa Sall nga taxaw di wax mébétam bis bu yore réew mi lu mu ci nam. Ma nga naan je suis pour un régime présidentiel plus déconcentré que wéy di bëgg ab dëkkam. Yëgle kaay gi ne kooko Sadio Mané lay wuyoo, moom ci jëmi boppam day ca ab dëkkam di Bambali. Yëgle kaay gi ne lam fa yéene woon a mébét a def lu bari def na ko fa, def na fa ba def fa ab Terrain de football mi nga xamante ne daa nekkoon bëgg-bëggam. Cey sunu jàmbaar ji ñaancoo bi def na fa terrain bu dëppook jamono. Réew mi quotidien Sport Plus yëgle kaay ne ma Sadio Mané kay inauguré na terrain ba ba pare def discours bu am solo laa wax. Ismaïla Sarr ak ñamo àndal ni pare nañ la ci kaan bi, ñun ñoo gën a foor loo yaakaar laa wax. Doole ji fi nekkoon ba nu jël coupe bi lu ko raw a ngi fi. Nga nekk ci ay digg ndëndam. Yëgle kaay gi ne di wane ne ku mu dajal moo la gën a foor. Les Échos yëgle kaay ni ma kooko Muudu Xarañ Loo lay wuyoo. Moom Muudu Xarañ Loo ne def naa 10 fan laa la wax ca fa nga xamante ni moo di ca Lac Rose di entraîné te gisuma sama benn fam. Dem na ba naan Boy Niang xale la ba nëgë ni ma ne na jóg topp li nga xamante ni moo di carrière am, am na avenir ci kanamam. Yëgle kaay gi ne ma ci liñ leen sanctionné Modou Lo ak Boy Niang daanaka jigéen a 4 millions. Xoolal ma Boy Niang ñàkk na ci làmb ji 2 millions 380 mille, Modou Xarañ Lo 1 million 400 mille. Combat bi tere nelaw jàmbaar sunu làmb yëgle kaay ni ma di moo di combat Modou Lo ak Tapha Tine. Lu ci am ba des daal moom combat njaar ndéem la. Record yëgle kaay ni ma moo ne diggante Modou Lo ak Siteu itam ñëpp a ngi kaa xaar. Moom Modou Xarañ Lo kan laa jël. Tribune Sport ni ma man daal li ma jaaxal mooy CNG moom encaissé na daanaka 4 millions ci diggante Boy Niang ak Modou Xarañ Lo. Waaye Sadio Mané ca dëgg dëgg wane na boppam ca Bambali. Kenn la ndaanaan la ciy ñaancoo bi siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo, yéen ñi ñuy teewlu, kenn ku ci nekk ci yéen fu ngeen nu man di teewloo ci biir réew ak bitim réew, fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo, kontaane leen. Sadio Mané merci, Sadio Mané jërëjëf, Sadio Mané njokkoo njal, Sadio Mané occen xaraso, Sadio Mané kontaan nañu vraiment. Lii day wone ni wax dëgg yàlla leader nga te itam gëm nga sa dëkk. J'aime ça. Man dama bëgg ku gëm dëkk, man dama bëgg samay dëkk, moo tax dama bëgg ku bëgg dëkkam. Waaw, man dama gëm sama dëkk, moo tax ma bëgg ku dëkk bëgg dëkkam. Waaw, ni ma ko waxee noonu la. Sadio Mané kenn du yow ci réew mi, waaye nag nan ko waxante nag. Ah, Sadio Mané nag jàmbaar la. Ah, ku ne xam nga damaa bëgg sama dëkk yomb na, waaye jëf jaa jafe. Da ngay jéem a def dara ca dëkk ba ñu ne ah, kii kat vraiment bëgg na dëkkam. Sadio Mané lii mu def nii, ah, sa dëgg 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 ku gis nen ni nena ngi. Ah, maa la wax lii. Waa ay ca kawteef bi, waa tante ji jàpp, xam nga xale buy dóor ko ba damm ñaari loxoom. Lii ci lan kaka ab lal dong. Ah, lii ñaaw na, lii ñaaw na ba fa ñaaw yem laa wax. Ah, waa lii nag nan nga mën a tiimee xale bu ndaw boo xamante ni 3 at képp rek dong la am ci defaru lal dong. Ah, nga jàpp dóor ko ba damm ay loxom, ba damm ñaari loxom. Waa lii li mu doon? Ah, lii dafa doy waar, doy na waar trop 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 trop. Li naan doom moom ku ko jurul mënoo koo yërëm, loolu nag dëgg la, maa ngi koy soog a gëm. Ah, waaye yéen tamit nag, waaye doom boo ko juruti def ko ni sa doom, te surtout xale 3 at, lu mu xam, lu mu xam ñett, xanaa ko am 4 at sax xamul dara. Ah, nga jàpp def ko nii ba ñëpp xëy di ci wax. Ya ah, gàcce gàcce du la rey nag, gàcce du la rey de yow mii. Ah, sama xol bi jeex na tàkk ci yow bàjjen xuja. Kii kay Serigne Abdou Salam Sarr faaw nu def ci ay tegtal ak jàmm. Waaw, maa ko diggee, maa ne ko commentaire ma tudd saw tur. Ayca, nan dem ca commentaire mu gaaw tuuti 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 tuuti. Ayca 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 ayca, kan laa fekk ci kaw? Ndumbetin nee na ma Fall Damel, revue de presse bi am na solo. Merci beaucoup Ndumbetin, kontaan naa ci yow de. Mbaa xam nga loolu pullo sama xarit la, maa ngi kaal nuyu di ko bigee bu baax a baax. Prince Amia Diallo maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax a baax, ma ngay félicité Modou Lo di nee na nan ko jox Reug Reug. Waa baax na. El Hadj Sakho maa ngi lay bigee bu baax a baax, kontaan naa ci yow. Adja Khady Dramé sama yaay bopp la, maa ngi koy bigee bu baax a baax. Malade commun, ah, maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax. Ay fay di bigee bu baax a baax. Mia Diouf, Keba Dia itam maa ngi koy bigee. Abdou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Omar Diop itam, Papa Faye nuyu naa ko. Asfu Diop, Asfu sama xarit bi, maa ngi lay bigee bu baax a baax, kontaan naa ci yow. Soda Mbodj Absa sama xarit maa ngi koy bigee. Ab moo Omar Diallo ma bigee Guèye sama mbokkum taalibe. Absa Guèye maa ngi koy bigee bu baax a baax. El Hadji Ba itam sama mbokkum taalibe maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simma leexu ma wax la li xew ji riim askan sunu gaal gi ne moom loo koy looloo koy daaj. Ma xaadim maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Laxat Diop itam maa ngi koy bigee. Dame Kunta nee na ma revue de presse bi woo. Fatoumata Bintu Diallo itam maa ngi koy nuyu. Baye Modou Yaddi itam, Ami Sila ba Ami Sila maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax Sila. Ayca, Serigne Ousmane Ndiaye, waaw kay Yacine, ay jàmbaar ji yee tët tët man na ci lu ne laa la wax.
Maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di ko bigee, di faj lépp lu jëm ci wàllum yaram, ayca di la defal assurance bu am solo. Cheikh Wade, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Lamine Ndiaye, maa ngi koy biggee. Binta Sarr, café am na, képp ku ci bëgg 78 ngay def 453 48 86. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Mbokk yi ca Gosaas, ñu bëgg leen bigge itam fa nga xamante ni moom moo di ca Pirum Ndëri. Jox leen dig daje waa Mbar, maa ngi leen di bëggee. Mbay Sàmm Mbeeru Mbar sama xarit la, def may teewlu. Ay ca mbokk yi, kon ñu def noonu, kontaane naa leen, jërë ngeen jëf.